Ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalate ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf, borom Suisse. Dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy
Ndeysaan, combat spécial de la soirée. Il fait 20h46. 20h46. Assane Ndiaye Baol Production woo ñu fi ci Arène nationale, mbokk yi, ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Caatu Ngéwël ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Dakar. Caatu Ngéwël mi ngi dugg jóge ci Alliance Biram, Boy Dakar jóge ci ki nga xamante ni moom mooy Gakou 2. Ndeysaan, arbitre sifflé na.
Fatma Juumo, arbitre sifflé na, Fatma.
Ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Caatu Ngéwël ak Boy Dakar am.
Caatu Ngéwél, Boy Dakar, ñaari ndaanaan lañu.
Caatu Ngéwël mi ngi jóge ci ki nga xamante ni moom mooy Alliance Biram.
Di ndaanaan.
Ndeysaan, kii di Boy Dakar jóge ci ki nga xamante ni moom mooy Koy nuyu au passage, borom Espagne.
Gakou 2, barki borom Touba. Di kenn du yow.
Mu nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp combat de déclenchement la.
Ku nekk daa fu lay yóbbu boo daanee sa borom.
Fu lay yóbbu boo daanee sa borom.
Diggante Boy Dakar, Caatu Ngéwél, ay Caatu Ngéwél door na lii mooy lambam.
lii Moom daa war a dox ci kawam.
Nii rek la war a bëree.
Nii la war a bëree, mais Boy Dakar.
Boy Dakar jàpp jàpp lay wër.
Takkul dara.
Jàpp lay wër.
Ndeysaan, combat ndaanaan la am.
Boo gisee jàppul, taxul dara, daa bëgg a bëree.
Ne ko Caatu Ngéwël.
Bëre moo ko intéressé, moo tax mu ñëw.
Caatu, oh, jël na. Waaw, daan na ko.
Boy Dakar daan na Caatu Ngéwél.
Boy Dakar
Boy Dakar daan na Caatu Ngéwél. Boy Dakar daan na Caatu Ngéwél, Fatma. Séntu woon naa ko si moom. Boo gisee taxul dara, xam nga li la naroon. Ndax Fatma yaa ngi naa ma taxul dara.
Caatu Ngéwël.
Caatu Ngéwél du ñu tàccu.
Caatu Ngéwël am na réception.
Mu ngi tàccu.
Am na réception.
Waaw, da ngaa bett.
Ndeysaan, da koo bett.
Da ngaa bett.
Mais Boy Dakar.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Ndaanaanu ndaanaan.
Deux ndaanaan la.
Ndaanaanu ndaanaan.
Ñoom ñaar seen combat dafa metti.
Kenn du yow.
Kenn du, mais am yow, kenn du yow.
Kenn du yow, Fatma.
Pikine Info ak Kewel Info.
Waaw, bu ñu lëkkaloo rek lépp di info.
Ndeysaan, lépp XFM Ki borom daaru.
Eh, barki borom Touba. Xale yi si mag ñi dañuy jàngee yéeg.
Ndeysaan, ah, loolu du ma ci wax.
Mbay.
Xoolal image bi.
Eh Mbay.
Lii rafet na waaye xoolal ma lii. C'est le sport.
Non, ndaanaan la.
C'est le sport.
Ñu da ngay nangu.
Day da ngay nangu.
Ñu da ngay nangu.
Ndeysaan, ay
Boo nangoo rek mooy loolu. Bilaay walaay.
Ma caat.
Ci non, ca rafet na, rafet na, lu mu rafet na.
Mi ngi jégalu.
Lu mu rafet na trop, rafet na trop.
Dafa juum, dafa juum.
Dafa juum.
Ni mu bëree baaxul.
Baaxul.
Ni mu bëree baaxul.
Mais dafa juum.
Oh, lamb la nag.
Oh.
Lii lan la muy mel ne man Boy Dakar.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw laa la waxoon. Ñëw naa. Lamb bi dama ko war a téye sama loxo. Man maay Modou, futur Modou Lo. Balla Gaye nekk sama idole. Waxoon naa ko ko.
Lan moo tax nga wax loolu ak fan nga teg loolu?
Dama ko teg fu wóor. Soo la mu ñëwee seet sama gaale, naa leen wax fu ma ko teg.
Non, dama ne la.
Waaw.
Fan nga ko teg? Occasion la.
Waaw.
Sénégal yi ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Maa ngi lay déglu.
Waaw.
Occasion la, lan moo tax nga wax loolu?
Qualité yi ñu am dafa nekk ci man. Fit bi, jom bi, lépp dafa nekk ci man. Mais sant Yàlla nag, di sant Yàlla ci ndam li.
Ñëwal ma ci bëri, naka nga.
Waaw, dafa ñëw indi xeex, ma wàcc jël ko suuf, dëj ko mu jeex. Waaw, loolu la rek. Ñëw la sama gaale, naa leen wax fu ma jëm.
Lu ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalate ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam.
Soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando. Ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci.